Moustapha Niang Bio, le tradipraticien, borom garab yu efficace yaa ngi noonu, jox la garab yi, jox la consigne bi ba noppi, jox la durée. Ma ne lii de ku mënul du ko def. Da nga am problème mu hémorroïde externe wala interne, demal seeti Moustapha Niang Bio. Da nga bëgg augmenter poids, ventre plat, maanaam sa biir dafa rëy nga bëgg mu wàññeeku, nga bëgg jël poids sans effet secondaire, problème sexuel, ñi nga xam ne dañoo amee chute de cheveux maanaam leel, demal nga seeti Moustapha Niang Bio. Lépp lu nga xam ni dafay métti doomu aadama, dawal seeti Moustapha Niang Bio mi ci traitement yu efficace yi. Ma ni la mu làmboo yëpp ci ay traitement mënuma ko lim, xanaa mosal leen ci as tuut kay. La ca des mu bàyyi ba ngeen yëggal seen bopp. Ana ñi nga xam ne ndoxum siti da leen sonal, daw leen gaaw ci Moustapha Niang Bio. Yow mi am ballonnement, looy xaar? Jëlal numéro bi gaaw, defal 76 379 71 29, 76 379 71 29. Bu fekkee yaa ngi Touba, mën nga dem ci garage Daaru, boo composé numéro bi incha Allah fi nga nekk ñu fekk la fa. Yow mi nga xam ni nekkuloo Touba, jëlal numéro bi gaaw, mën nga ko woo su la neexee itam mën nga ko contacter via WhatsApp. Fu mën a nekk ci Sénégal, rawatina ci àdduna bi yépp, Niang Bio dina fexe ba nga jot sa garab, expliquer la ni nga koy jëlee tranquillement. Kon nag mi ngi noonu mbokk yi, yéex ñàkk la, képp ku fi jàmbatati rek daf la neex, ndax Niang Bio la solution est là.
إن الذين بايعوا الرسول بخدمة قد بايعوا الجليل. إن الذين بايعوا الرسول بخدمة قد بايعوا الجليل. إن الذين بايعوا الرسول بخدمة قد بايعوا الجليل. نجوا من السخاء والإفلاس والنار.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki julli di mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu nuyub lislaam tamay assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu del siwaat ci fàttali gi ñuy fàttali ak yéen waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci téere bii di Riyaadu Saalihiin. Ba tey ñi ngi woon ci buntub teggi ni lekk ak naan. Ñu war a tàmbale tey ci buntub sopp goo xam ne sopp nañ nit ki buy lekk muy lekkee ñetti baaraamam, loolu sopp nañ ko. Sopp nañu itam nit ki buy lekk bu noppee mu mar ay baaraamam njëkk muy raxasu wala njëkk mu koy fomp. Waaye sib nañu lool itam nit ki lekk ba noppi di fomp loxoom wala muy raxas loxoom te maru ko ba noppi, nga xam ne am na ay fepp yu cay taq. Waaye sopp nañu itam nit ki bu lekkee ba noppi ba bool ba jeex wala mu des tuuti, mu ñeddu ko, bañ a bàyyi ñam wa tasaaroo noonu rek ca bool ba, mu defaraat ko. Bu dee des na loo xam ne nit keneen mën na cee jëfandiku, mu defaraat ko ba mu rafet. Bu fekkente ne jeex na nag, la ca des mu ñeddu ko, bañ koo tuur, muy fepp yi nga xam ne moo ca des. Waaye tamit sopp nañ itam koo xam ne dafa doon cibb ab tibb, cibb ba wadd, waaw, na ko for lekkaat ko bu fekkente ne dara taqu ca. Kon loolu lay wax ci bunt bi. Jëlee nañ ci Abdullah Ibn Abbas radiallahu taala anhu, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen bu dee lekk, bu lekkee ba noppi daal, bu mu fomp mukk ay baaraamam te fekk maru ko ba noppi. Bala nga raxas say loxo daal wala nga koy fomp ci musuwaar, nee na na nga fomp, na nga mar say loxo ba ñam wa ca taqoon set, nga door a raxasu wala nga door a fomp. Hadis boobu muttafaqun alayhi la. Ba tey jëlee nañ ci Kaab Ibnu Malik radiyallahu taala anhu, mu ne Gisoon na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy lekkee ñetti baaraamam, bu noppee itam daf koy mar ba mu set wecc, ba ñam wa taq ca loxo ya set wecc, mu door a raxasu. Bu dee day raxasu, bu dee day fomp itam mu fomp. Waaye dawul pare ci lekk rek moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fomp noonu te marul loxo ya, wala mu raxasu te marul loxo ya. Xadis boobu Muslim moo ko nettali. Ba tey jële nañ ci Jaabir radiallahu taala anhu, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam de digaloon na ci képp koo xam ne lekk nga ba noppi nga mar say baaraam, waaye digle woon na itam ndab la nga doon lekkee itam nga ñeddu ko bu fekkente ne dafa des. Ndax nee na xamu leen kat ci ñam wi ana fan la ci barke bi nekk. Mën naa am la ngeen di bàyyi ca ndab la muy fepp yu ndaw yu ndaw ndawaan yooyu, mën naa am loolu mooy barkem ñam ba. Mën naa am itam seen loxo bu ngeen lekkee ba noppi te maru leen fepp yooyu taq ci seen loxo, mën naa am itam barke ba foofu la nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xeebul woon dara dara ci lu baax, moo tax lépp lu baax rek ak lépp loo xam ne barke mën na caa am rek daf koy digle. Moo tax mu ne kon képp koo xam ne jëfandiku na ba noppi rek, balaa raxas ay loxoom na ko mar ba mu set. Bu dee bool ba mu doon lekkee itam dafa des tuuti, na ko ñedd ba mu set door koo raxas. Ba tey jële nañ ci Jaabir moomu radiyallahu taala anhu, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam neewoon na kenn ci yéen de bu fekkente ne ab cibbam dafa wadd, na fexe ba jëlaat cibb boobee, xool ba xam am na lu ca nekk, lu ca taq wala dara taqu ca. Bu fekkente ne am na lu ca taq, mu dindi ko lekk ko te bañ koo bàyyeeg seytaane, te bañ koo bàyyeeg seytaane. Tayit bu kenn itam di fomp ci musuwaar, lekk ba noppi di fomp ci musuwaar wala ngay raxasu, njëkk ngay mar say baaraam, na nga mar say baaraam ba noppi doora raxasu wala nga door a fomp. Ndax nee na xamu leen ana barkem ñam wi fan la nekk, mën naa am ca loola ngay raxas te fompoo ko te maroo ko, mën naa am foofu la nekk. Ba tey jële nañ ci Anas radiyallahu taala anhu, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na seytaane de dafay teewal kenn ku nekk ci yéen ci mépp mbir mu mën a doon, ba ci buy jëfandiku sax di xéewlu, seytaane daf koy teewal. Nee na ci teew googu muy teew nag léeg-léeg mën naa def ay pexe ba tibb bi nga cibb mu rotal ko ngir moom mu jëfandikoo ko, waaye nee na cibb boobu bu rotee yow jëlaat ko, yow na nga ko jëlaat xool ba xam am na lu ca taq wala déet. Bu fekkente ne dara taqu ca, nga jël ko nga lekk ko, bañ koo bàyyi ak seytaane. Ñun nag wolof yi daa mel ne contraire bi la ñuy def. Dañuy ñun wolof yi day mel ne cibb bu waddee dañ naan bàyyi rab yi njëkk nañ la ci. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom diglewul woon loolu. Lim digle woon mooy koo xam ne sa tibb dafa wadd, jëlaat, gaawal nga jëlaat ko, xool bu ci dara taqee nga dindi la ca taq te nga lekk la ca des. Ndax seytaane mën naa am mu xam ne barke bi foofu la nekk, mu waddal ko ngir bañ nga lekk barke, ngir bañ nga am barke boobu. Moo tax yonent bi ne bu waddee rek jëlaat ko, xool la ca taq nga dindi ko, la ca des nga lekk ko, waaye bul ko bàyyeeg mukk ak seytaane. Daan ne itam bu ngeen noppee ci aw ñam itam na ngeen di mar seeni baaraam, mooy li ñu waxoon sànq rek, bu leen raxasu te maru leen seen baaraam, ndax itam ba tey xamu leen barkeb ñam bi fan la nekk. Xadis boobu Muslim moo ko nettali ba tey. Ba tey jël nañ ci Anas radiyallahu taala anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de nekkoon na koo xam ne saa bu jëfandikoo aw ñam dafay mar baaraamam, dafay mar baaraamam. Daana wax itam ne seeni cibb bu waddee na ngeen ko jël dindi la cay lore, ngeen lekk la ca des te bañ koo bàyyi ak seytaane.
Waaye daanañu digal itam ndab la ñuy jëfandikoo itam bala ñu ko raxas ñu ñedd ko ba mu set ba benn fepp du ci des, ñu door koo raxas, ndax nee na ba tey xamuleen barke bi fan la nekk. Ba tey jële nañ ci Saïd ibn al-Xaaris radiallahu taala anhu mu ne am na ku ñuy wax Jaabir, masoon naa laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wala boog moom moo laajoon Jaabir ci jàppuwaat ci waxtu woo xamee ne dangaa lekk ñam woo xam ne dañ koo tiimale ci sawara. Bu njëkkoon mel ne ne ñoom lu ci mel ne ñam woo xam ne dañ koo tiimale ci sawara, lu ci mel ne lakk yàpp, day mel ne bu njëkkoon buñ ko daan jëfandikoo buñ noppee dañuy jàppuwaat. Waaye loolu mel ne ne man suuxal nañ ko ba nga xam ne kenn defatu ko. Nee na mas naa laaj loolu Jaabir lu mel noonu, mu ne ko déedéet, ndax ñun kat ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax ñam yu mel noonu moom bariwul woon luñ koy am sax, waaye buñ ko daan am itam daawuñ jàppuwaat, maanaam dañuy fomp rek bu fekkente ne yor nañ musuwaar, bu dee am nañ ndox ñu raxasu, buñ amul ndox itam ñu fomp rek sunuy musuwaar. Te nag boobu sunuy musuwaar xam nga lan la, mooy sunuy ténq yi. Nee na daal sunu ténq yi ak sunu përëg yi wala sunuy yére ci lañ daan fomp, buñ noppee duñ jàppuwaat, te bu julli jotee ñu julli. Kon loolu dara nekku ci. Hadis boobu Buxaari yu moo ko nettali. Ba tey bokk na ci teggiini lekk, maanaam baril loxo yi ci ndab li, maanaam baril loxo ci ndab yi. Te it moo ëpp barke itam, maanaam bokk lekk, bokk lekk. Loolu tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne ñam woo xam ne kenn nit rek wala ñaari nit mën nañ caa yaatal keneen muy ñett, ndax barke ba gën a bari. Bu dee ñett itam mën nañ caa yaatal keneen muy ñeent, ndax mu ëpp barke. Xadis boobu Abu Hurayra moo ko nettali, mu nekk itam xadisun muttafaqun alayhi. Ba tey jël nañ ci Jaabir radiyallahu taala anhu mu ne dégg na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ñamu kenn dina doy ñaari nit, maanaam ñam woo xam ne da nga koo cëbal kenn, nee na kooka mën na caa yaatal keneen ñu doon ñaar. Ñamu ñaar itam mën na caa yaatal keneen, wala mën na caa yaatal yeneen ñaar ñuy ñeent. Ñamu ñeent itam mën nañ caa yaatal yeneen ñeent muy juróom-ñett, muy juróom-ñett. Kon ndab li lu mu gën a bari ay loxo rek, gën a bari ay nit rek, ca la barke bay ëppee. Te it li tax bokk baax, mën ngaa bokk ak koo xam ne ku sunu borom jéggal la, boo bokkee ak moom jëfandiku rek sunu borom mën na laa jéggal yow tamit. Hadis boobu Muslim moo ko nettali. Kon buntu boobu guddul, foofu la yam. Mu teg ci itam buntu teggi ni naan, ak itam sopp gi ñu sopp nit ki buy naan mu fexe bay noyyi ñetti noyyi, waaye nag noyyi gi bu mu ko def ci biir ndab li, bu mu ko def ci biir pot bi muy naanee wala kaas bi muy naanee. Maanaam da ngay guux teggi noyyi, guuxaat teggi noyyi ba keroog li ngay naan di doy. Waaye bëgguñu nga téye kaas bi rek, téye ko noonu di naan di noyyi, li ngay noyyi di dem ci biir kaas bi, yow it ngay naan. Loolu Yonent bi da koy tere. Ak itam sopp gu ñu sopp itam boo naanee ba noppi, bu fekkente ne daa am ñu la féete càmmoñ am ñu la féete ndeyjoor, booy joxe na nga jox ñi la féete ndeyjoor, donte sax xale la, donte sax xale la, xale moo la féete ndeyjoor, mag féete la kanam, mag féete la càmmoñ. Bu fekkente ne da ngaa bëgg a jox mag mi, man ngaa laaj xale bi ba mu jox la ci ndigal, waaye lay sunna mooy nga jox ki nekk sa ndeyjoor, donte ki nekk sa càmmoñ moo ko mag. Jëlee nañ ci Anas radiyallahu taala anhu mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan naan daf daan noyyi ñetti yoon ci ak naanam, maanaam ñetti yoon la daan naan moom yonente bi sallallahu, maanaam ñetti guux, nga xam ne bu guuxee benn guux daa di teggi kaas bi noyyi, daa di guuxaat teggi kaas bi noyyi, Guuxaat, teggi kaas bi, noyyi, muy ñett, mu bàyyi. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la daan naane. Xaddis boobu muttafaqun alayhi la. Ba tey jële nañ ci Ibnu Abbas radiallahu taala anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: na ngeen fexe ba bu leen di naan mel ne bàyyi ma guy naan, mel ne gëléem guy naan. Te mooy di naan rek, téye kaas bi rek, di noyyi ci biir rek, doo teggi kaas bi, noyyi ba pare door a naanaat. Nee na bu leen def loolu. Moo tax mu ne dee leen naan rek ñaar ñaar wala ñett ñett. Mooy loolu ma waxoon léegi rek, nga xam ne da ngay guux, teggi kaas bi, noyyi ba pare door a guuxaat, te bañu di noyyi ci kaas bi. Te it bala ngeen a naan itam na ngeen di tudd Yàlla, na ngeen wax bismillah ba noppi door a naan. Bu ngeen noppee itam ngeen sant Yàlla ba noppi, ngeen sant Yàlla, te mooy alhamdulillah. Kon booy naan na nga wax bismillah, boo naanee ba noppi itam nga wax alhamdulillah. Ba tey jël nañ ci Abi Xataada radiallahu taala anhu, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam de tere woon na ñuy noyyi ci biir ndab li, maanaam ci biir kaas bi wala ci biir pot bi, maanaam di naan di noyyi ci biir ndab li. Nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal loolu tere woon nañu ko. Ba tey jëlee nañ ci Anas radiallahu taala anhu, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mas nañ ko indil soow moo xam ne dañ ko njar, maanaam soow mu njar, indil ko ko. Fekk booba nag fi mu toog am na benn sàmmu arab boo xam ne moo toog ci ndeyjooram, Abu Bakar mi nga xam ne moom la gën a fonk ci mbindeef yi féete ci wàllu càmmoñam. Waaye bi mu naanee ba noppi joxul Abu Bakar, dafa jox sàmmu arab ba, daan ne ah, al ayman fal ayman, ndeyjoor daal moo gën a yey ci ñu jox ko. Gis nga Abubakar li muy nekk nekk waayam, nga xam ne bu doon wut ab xarit Abubakar mooy xaritam, waaye teewul gis nga bam noppee rek daa def la nga xam ne mooy la jaadu, te mooy boo naanee ba noppi nga jox ki nga xam ne moo la féete ci sa wetu ndeyjoor. Hadis boobu muttafaqun alayhi la. Ba tey jële nañ ci Sahl radiyallahu taala anhu, Sahl Ibnu Saad radiyallahu taala anhu, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey mas nañ koo indil ak naan. Bam naanee ba noppi fekk booba am na benn xale bu nekk ci wetu ndeyjooram. Nee na nag ci wetu càmmoñ nag ay kilifa ñoo fa nekkoon. Nee na bi mu naanee ba noppi daal di wax xale bi ne ko ndax dooma may ndigal waay ma jox kilifa yi ñu naan door laa jox. Xale ba ne ko wallahi duma gënal kenn cër boo xam ne dafa bàyyi ko ci yow jëm ci man, may bàyyi kenn di ma ko gën a bëgg. Lépp lu bàyyi koo jëm ci yow, ci yow jëm ci man daal du ma ko bàyyee kenn bu ma koy gën a bëgg. Nee na mi waxee loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal koy jox kaas bi ne ko acca kon yaa ci gën a yaay, naanal. Wax nañ ne xale boobu mooy Abdullahi wala boog Abdullahi Ibnu Abbas, waaw Abdullahi Ibnu Abbas la radiyallahu taala anhuma. Kon bunt bi foofu la yam, waaye ba tey teggin yi jeexagul. Ñu leen di jox dig daje incha allah ci beneen altine. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.